Wax waxuma sentir de, ku gën a safle?
Yaay ji la, yaay ji si boppam.
Moo gën a safle doom ji wala moo ko gën a mën kawlal?
Maanaam daal moo gën a, man moo gën a kii daal. Man daal su may kii si yaay daal, moom daal laay gën a am envie, moom laay gën a comme que doom ji quoi.
Fa ngay gën a jotee sa bopp.
Oui.
Ah, attends, yow yaa ëmbal yaay ji yow?
Ah, yaay ji loolu la ma wax nag, parce que damaa woo mu ñëw ga, mu ne ma instant yii daa lu ma doon tànn. Après ma demee hôpital, si lañuy xool kii, waaw, instant yii damaa ëmb kii nangam ma wax. Ma ne ko léegi comme kan léegi mu si léegi waa ni man la, parce que instant yii avant leen ko instant yii man dama ko doon seqal. Mais jour bi ma koy wax nag, jour bi ma koy wax, ah.
Waaw.
Jour bi ma wooyee ko instant yii ma ñëw këram nag koy wax laa ko mbëkkanteeg doom.
Waa léegi ba nga mbëkkanteeg moom léegi?
Mbëkkanteeg doom yi nag, doom yi dara après dafa laaj ne ma: yow da ngaa xam kii?
Waaw.
Ma ne ko waaw, kii xam na kii xam ko yow xam nga.
Tey nga dee de. Kan moo la laaj ndax dangaa xam kii, doom ji?
Doom ji, waaw kay, doom ji moom ma laaj loolu. Doom ji instant yi moom dafa génn kër gi sax, du génn kër gi, même disparaître quoi.
Waaw.
Parce que dafa yëg loolu quoi, dafa xam loolu.
Waa léegi?
Léegi nag instant yii man nag loolu nag moom moo gën a def problème la. Même doom instant yii ma dama ko mujj sax boole WhatsApp sax, parce que man bëgguma sax déggante moom, parce que après dama envoyé message, xam nga, di ma wax ay yeneen wax yu négatif quoi.
Yeneen wax yu négatif, c'est-à-dire?
Waaw, comme que rek xam nga rek, waaw, instant yii nee na man comme daal li ma dem di seq ak yaayam ak yeneen affaire ak yeneen kii yooyu quoi. Xam naa nag yaayam moo ko wax.
Kon moom xam na ne yaa ngi séq ak yaay ji te teewul moom mu ngi soqanteeg yow ba léegi.
Déedéet, moom loolu xamu ko woon de.
Moom laa xamul woon ne yow yaa ngi séq ak yaay ji, mais actuellement nee nga xam na ne yaa ngi séq ak yaay ji, n'est-ce pas?
Waaw, ok, mais avant moom xamu ko woon quoi. Après daal bi ma yaay ji.
Actuellement du xam na ko nii, du xam na ko nii. Sama xarit, bàyyi live bi nga déglu ci téléphone bi, déglu ci téléphone bi.
Waaw, instant bi xam na ko, waaw.
Waaw, instant yi xam na ko. Léegi moom laa wax te bàyyiwu la benn yoon, moom ba léegi mu ngi continuer di nekk ak yow.
Non, instant yi moom déggante moom, instant yi moom déggante boobu quoi, parce que instant yi ba keroog bi ma yaay woowee ma ñëw këram, xam nga instant yi boobu laa fekkante, instant yi boobu laa doo xam ne moom kii mooy yaayam, man.
Waaw, xam naa, waaw, yow ci ngay doogay xam ne moo mag moom ak kii ay yaay ak doom lañ. Après nag moom foofu daf la laajte, yow nga weddi.
Waaw, maa laaj ma weddi, yaa ngi dégg, mais après yaa ngi doon dama mujj woo ko ne ma yow sama doom bi kon daa mujj woon seq moom naa.
Waaw.
Moom xamul woon kii sa doom la, mu ngi koy doog a xam tey, yow yaa ma ko wax.
Ah, yaay ji moo la woo, pas doom ji. Pour man doom ji moo la woo, ok.
Mais xam nga yaay damaa woo, yaa ngi dégg, instant daal dafa ëmb moom. Mais avant moo wax loolu quoi.
Yow mii di ma woo, arrêtel, arrêtel, maa ngi live, bu ma paree nga woo ma. Non mais sérieusement. Allo?
Allo.
Waaw, nga ne ki may woo ci sama téléphone bii may live, arrêtel ba ma pare nga doog may woo, sinon dinaa la bloquer à tout moment. Waaw.
Waaw, xam nga yaay damaa woo daan damaa soxla quoi. Après léegi nag bi ma ñëwee nag la may doog a wax ni instant yi moom dafa ëmb quoi. Après nag ci kanam tuuti doom yi jékki-jékki yegg si.
Waaw.
Après man nag foofu nag laay doog a xamee nag, yaa ngi dégg, kii nag moom mooy yaayam quoi. Kii doomam la. Après tamit doom yi tamit laaj ma ni ma yow da ngaa xam kii, ma ne ko waa kii xam naa ko.
Waaw.
Mu ne koo xamee quoi, li nga xam ne comme que yow.
Non, il savait pas. Début bi moom xamul woon ne ñii yaay ak doom lañ, xamu ko woon. Moom ba mu demee seeti femme bi, femme yaay ji daf ko ne dafa ëmb. Léegi ci noonu moom mii mu dem seeti ko. Léegi ba mu ko seetee nag si la doom ji egsi. Ci noonu nag ñoom ñaar ñu daje fa. Après nag la ko yaay ji, parce que doom ji comprendre lu xew. Du yaay ji moo la laajte, n'est-ce pas, ndax xam da nga xam doom ji?
Non, doom ji moom laaj loolu, doom ji moom ko laaj.
Doom ji moo la laaj ba xam da nga xam yaay ji, waa nga ne ko lan?
Waaw, ma ne ko waaw, instant man moom laa di xam ci comme que yow quoi.
Waaw.
Waaw, mu laaj bi instant lan nga fi wër yow, ma ne ko kii moom ma soxla, moom ma woo fi, xam nga. Après daal xam nga Après si la ma yaayam tamit ne ma yow tamit da ngaa xam kii, ma ne ko waaw, xam naa ko man tamit.
Tey nga dee de waa.
Yaay tam dama ko laaj parce que doom ji dama ko laaj, yaay ji laaj ma ko.
Waa léegi nga wax foofu lan ci seen diggante ñoom ñaar?
Donc man foofu tiit naa ko ba wax ko loo xamante ni man mënu ko sax wax.
Ah, di nga ko wax nag parce que ñun nekkuñu fa woon, foog ñu xam sama xarit. Munoo egsi ba fii di zirik kaa bi nag mun ta ne loo fa wax.
Parce que yaa ngi dégg, yaa ngi dégg.
Waaw.
Parce que moom parce que ma laajee ni ma ba xam da ngaa xam ki, yaa ngi dégg, yaay mi tamit laaj ma lool.
Waaw.
Man presque yaa ngi ay jaxasoo naa nga xam ne ma ne ko ah ma ne sa yaay moo fi wax parce que nee na xaw ma léegi nanga naa wax ma daal isaa ko daal man maa ko biiral.
Yaay ji ne doom ji yaa ko biiral.
Déedéet, maanaam doom ji moom ma ko laaj quoi, yaa ngi dégg, après man tam ci laa ko wax loolu comme li ma yaay ji wax.
Waaw.
Xam nga après daal si la doom ji génn dem quoi, ba léegi instant yi ma lay wax ne instant yi yaay ji xamul fu doom ji nekk.
Kon yow ci kanamu doom bi nga wax ne yow yaa ëmbal yaay ji.
Très bien, man foofu laa ko waxee moom parce que boobu damaa tiit sax ba xamul lu may wax man loolu bi ma koy wax tey moom.
Ah, dañ laa tënc nag, dañ laa taaj tee sante waa léegi.
Léegi nag affaire bi nag man nee damaa def kaaw bu rëy rëy rëy, instant yaay ji mu may woo, yaa ngi dégg, instant yi naa ma yow lan moo tax instant yi keroog instant yi sama doom ji taxaw nga may wax lii quoi.
Waaw.
Ma ne ko ah parce que instant yi yow ni nga ma laajee ak moom tamit ni ma laajee man xamul lu may wax.
Waa léegi.
Laa ma woon a def. Parce que sama doom ji nii instant yi mooy loolu quoi. Instant yi ma xamul doom fan la nekk ainsi nii. Te instant yi ma loolu damaa def problème bu gën damaa am problème.
Waaw, lii kay boo bëggee dégg dëgg, lii moom waxuma la problème sax, waaye dugg nga ne ndox ci baat de. Instant yi moom.
Instant yi
Yaa ngi ci tooxi doon koo xam ne.
Instant bi fu mu doon yaayam fu mu doon moom dafa bëgg a ñëw yaa ngi.
Waaye yow tamit collection de femmes bii nga nekk di def nii pour lan la? Collection de femmes bii ngay def, tëdd ak kii, tëdd ak kii, tëdd ak kii, pourquoi?
Non, xam nga loolu lan moo ko indi woon.
Waaw.
Yaay daa am lu ma ko doon réparé quoi, daa am lu ma ko doon defar.
Waaw.
Après léegi man après léegi nag après léegi si loolu ma ko doon defaral nag laa am daal lu ma ko doon tooñ daal am lu ma ko wax mu jigéen jël loxo dóor ko sama kanam quoi.
Sa kanam ban?
Sama kanam do maanaam sama kanam tubéy quoi, instant sama awra rek. Mu jël loxo dóor ma noonu quoi.
Ndeysaan dati waa.
Après laa koy wax nag naa ko yow li nga def ren xam nga mun naa ma ah yow ko daa mel ne sax li nga yor baax na de nangam naa xam nga di tooñ noonu quoi, instant loolu moo war a instant man ak moom rek ñu dem nag ba am ci relation boobu noonu.
Moom daal daa tàpp rek tiit.
Waaw.
Mu gis na yow sa tubay daa fees dell waaw.
Waaw.
Waaw. Sama xarit nag na xaw a góore tuuti, na explication yi njaxlaf tuuti s'il te plaît. Ba mu tàppee sa tubay bi moom dafa tàpp raayaale, nañ ko wax, dafa tàpp raayaale gis ne tubay ji fees na, waaw léegi.
Waaw, après waaw kay après nag si la mu wax nag ni ma yow ko saa li nga def daa mel ni baax na de. Man ko non, bàyyi li ngay wax yaa loolu kenn du ko wax kii xamul rek waaw. Parce que boobu dama ko jox respect quoi ak ni mu mel ak man tamit mel ma quoi en tout cas loolu quoi.
Waaw.
Léegi nag instant loolu nag moo nag man ak moom instant loolu nag dem nag ba am sama diggante moom.
Waaw.
Te ins mi fu mu doon nii nee na fu mu doon instant yi faaw mu ñëw sama famille instant yi xam leen yaa ngi de instant yi lii mu dem nii instant yi man ma quoi xam nga loolu nag moom ma njëkk a def problème.
Déggal ma kii moom naan j'ai choqué, te ngaa làkk olof rek sama xarit, j'ai choqué moom ku koy wax j'ai choqué, xanaa yow toogoo ci banc école, j'ai choqué tamit arrêté waxal olof moom lañ dégg s'il te plaît sama xarit. Waxuma la loolu de, waaye kii sax dafa tiit ba bind j'ai choqué tellement que moom si boppam il est choc bar, xaw ma elle est choc bar. Sama xarit, problème bi de mooy actuellement nii man moom je sais pas quoi te conseiller parce que le coup est déjà parti. Doom ji yëg na ne yow yaa ëmbal yaay ji, taw waxuma la loolu sax, waaye maara day taal yëg na ne yow da nga doon soq ak yaayam, soqanteeg yaayam, di soqanteeg moom tellement que xooñ nga si. Te Yàlla xam ñaata yoon nga soqanteeg moom ak ñaata yoon nga jóge ci moom. Rassuré ñu soqante woog ñoom ñaar ñëpp ci même jour, soqanteeg yaay si suba si, soqanteeg doom ci guddi gi wala contraire.
Mais loolu am na benn jour boo xamante ne ñoom ñaar ñëpp bokk nañ benn jour boo xamante ni ñoom ñaar seq na maa ñoom loolu.
Waaw, lu am jom.
Ne ko waaw, boo baaxlee rek baaxle nga. Ah waaw, léegi ah.
Parce que beneen bi yaa ngi ne boobu beneen bi ay côté 11 heures yooyu la quoi, beneen bi ay 19 heures, parce que boobu yaay ji laa njëkk a séqal comme que doom ji quoi.
Waaw.
Benn jour ma leen doon njëkk a ñaar, beneen bi yaay ji laa njëkk a séqal. Te tamit comme nan la quoi, mais nag yaay ji nag laa ëpp nag lu may.
Non, doom ji ëmbul de, yaay ji rek moo ëmb. Sama xarit.
Yaay ji nag laa gën a sentir ko doom ji quoi.
Yow kan nga ci gën a nopp? Ku déjà ku gën a safle ci ñoom ñaar? Lu doy waar laay wax nii, ku gën a safle?
Dégg nga, dama ne yaay ji moom lay gën a sentir comme que doom ji, te moom loolu tam gën na.
Moo tax léegi xam nga nooy def, comme ëmb xas na ba ëmb ba pare, parce que munuma la ne moo ëmb bi, parce que sama xarit, boo bëggee dégg dëgg, boo ci amul benn bët am nga ci xàpptaat wala xàpp lex si, parce que awra daan na glisser sans kawas. Kon nu mu ci mën a am rek, yow am nga ci benn tànk wala benn xàpptaat. Xale bi moom am nga ci wàll. Kon assumer rek, assumer sama xarit, garaawul, assumer ba kii. Xam naa ne yaay ji lu mu safle benn rek, yow safle nga ko 100, parce que bu dee moom boobu ba léegi munul détaché aussi yow, cela veut dire yow tamit safle nga. Yaa safle kay, waaw, yaa safle ba yaay ak doom topp la na xaj ak maître am lu ak job. Yaay ak doom rek langal la ko. Boo tëddee kii bañ nga ko ba benn jour bi sax tëdd nga ak yaay, tëdd ak doom. Sénégal ñii naan prank, ñii naan mooy yow. Yow Sénégal rek, yow nag réglé leen. Yéen a yëgul lu xew de, waaye Sénégal mu ngi wàcc, mu ngi yéeg ak a wàcc. C'est que da ngeen di doogay dégg kaay rek. Man mi sax je suis li kooku bindoon, man mi sax j'ai choqué. Du ma wax je suis choqué de, man mi sax j'ai choqué. Choc baar ni promet.
Mais man la jaar, mais man famille bi ma nar a kii instant yi, man loolu ba moo ma njëkk a touché quoi.
Loola la.
Mais instant yi même nee na moom instant yi dañ sama famille gars yi fu ñuy yëg koog yooyu instant yi dama man loolu moo ma njëkk a jaaxal ma doon loolu su ko defee rek man dana def loo xam ne lu rëy a rëy sax.
Boo defee lan?
Te man affaire foofu moom ba dina yegg si fii wala déet quoi, parce que nee na instant yi moom faaw mu ñëw sama famille ñoo xam ne.
Waxuma loolu de, yow ñaata at nga am yow mi?
Man moom instant yi moom maa ngi ci 32 ans laa nekk, mais soo ma gisoon fu mu toll moom da ngaa am ma 32 ans.
Pour lan?
Parce que nekkuma yenn âge yi nga xamante ni xam nga da ngay am yaram njool sa kaw nii wala ponkal wala kii nii, non non.
Mbaadu comme fel ngelaw li bu la ëffee nga daal di naaw ak moom.
Oui. Damaa ne comme ça nit ñi tuuti noonu quoi.
Moo tax nga yor bu baax bi. Lii laa leen di wax, nee naa leen ñi nga xam ne dañoo sew njool et tuba yu diis la ñuy yor, dugg leen ci parce que boobooy bu baax bi si.